Itam fu ne la ñuy wootee ci àdduna. Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay siyaar Jimbori.
Waa, ziar naa leen.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Mi ngi ci jàmm, naka mbir yi?
Ñoo ngi sant, alhamdulilah. Déwénati Jimbori, baal ñu àq.
Waay fekkeel déwén. Maa ngi leen di baalu àq yéen ñëpp ak téléspectateurs yi leen di seetaan.
Maa ngi lay baalu àq mu ñu itam ah.
Way, maa ngi nuyu Dabida bu baax.
Waa grand, ñu ngi lay ziar bu baax.
Way.
Di lay masawu coona.
Way.
Di lay ñaanal tawféex ak sutura bu sax dàkk.
Way.
Yàlla wéral, waaw, Yàlla wéral xam-xam bi bu baax waay.
Ah waaw, ku baax nga tawit.
Kenn du yow.
Amin, amin.
Oui.
D'accord, Jimbori, la mooy sa xalaat ci waxtaan bi?
Waa, xam nga dama leen dégg ngeen ne dafa am koo xam ne dafa garde yi dañoo garde Ousmane Sonko, mu dem julli ji ba pare, ñu rewaat ko, mu ñëw dugg ci biir kër gi, ñu taxawaat fi ñu taxawoon.
Non, julli jiwul.
Ah.
Julli jiwul, julli jiwul.
Ah, ñoom dañoo ñëw taxaw foofu, julli jiwul quoi.
Waaw.
Waaw, mais xam nga ñooñu di garde, est-ce que xam nga ñoom xamuñu lu ñuy garde? Est-ce que xam ngeen loolu?
Xamuñu lu ñuy garder.
Non.
D'accord.
Oui. Waa, xam nga tey jii ñoom lu leen gën a jaaxal, li leen gën a jaaxal ci ñi ñu war a garder ñoom. Ah. Mooy askan bi lañ bëgg a garder te xamuñu fan la ñuy fekk askan bi ba garder leen. Ñoom du Sonko moo leen të, askan bi moo leen të. Askan nag doo leen garder, da ngay indi lu dal seen xel, ñu def li nga wax, ñëpp nekk ci jàmm.
Dëgg la.
Waaw, kantaan tey dama lay wax benn affaire. Buntu kër Ousmane Sonko boo fa taxawee tey léegi ci loi, mun nga fa taxaw ci loi, mais est-ce que mun nga, l'islam may na la nga taxaw fa?
L'islam.
Waaw, léegi l'islam bi ñu bokk, est-ce que may na leen ñu taxaw fa bisu julli, ñu def ko noonu bisu julli?
Déedéet.
Xam nga léegi tey jii booy seet li ñuy def noonu, nee nañ loi moo leen ko sant. Mais dafa naa ne tey jii ak jullite dafa ëpp loolu lépp doole. Du noonu?
Dëgg la.
Xoola ba pare ma ñamal la dara, gis nga population Sénégal bii nii. Ñoom population bu neex a jiite lañ.
Dëgg la.
Xam nga lu tax ñu neex a jiite? Fulla ak fayda biñ la war a wan, ñoom duñ la ko wan. Est-ce que xam nga loolu?
Laa lu tax nga wax loolu?
Waaw, parce que xam nga tey jii, nga baal ma si wax bi, gis nga tey jii ñun population bi dañuy dénoncer ne ñi ñu jiite ay sàcc lañ. Xam nga da ngay dégg léeg-léeg ñu koy wax.
Waaw.
Te ñoom bu mars amee dañuy génn di sàcc.
Loolu de dëgg la moom.
Ñoom ay lan lañ?
Ay sàcc.
Waxal léegi waa ji bu la gisee yow li nga koy dénoncer nga di ko def, est-ce que dina la jox fulla yow?
Déedéet.
Du la jox fulla.
Déedéet.
Déjà ba pare population Sénégal, ma wax la ci dara, gis nga bu mars amee, xoola bu saa bu bant réeree demal wëri ko ci menuisier yi, bu tisi réeree demal wëri ko ci tailleur yi.
Ah bon?
Bu réeree demal wëri ko. Kenn ku sa nekk li muy liggéey loolu lay bëgg di am. Réew nag buñ ko réglé kenn ku sa
Mais dafa mel ni ginaaru Auchan yi tamit ci fast food yi lañ koy yóbbuwaat.
Fa lañ koy yóbbuwaat lekk ko. Moom kay bu tey jii nekk seen police yomb na, bu dara réeree ku ci nekk la nga réer le demal seeti ko ca ña koy yittewoo rek.
Dëgg la de.
Réew mi mënuñu ko régler mukk ndeeg ful askan bu am fulla ak fayda mooy rek. Yaa ngi dégg? Buur bu am fulla ak fayda mooy régler tamit population bu amul fulla. Population bu am fulla mooy régler nguur gu amul fulla. Yaa ngi dégg? Mais boo nee nguur gi amul fulla te boo génnee mars doo def fulla, loolu noonu xoola fii ak 50 ans lii du fi jóge, Bamba.
Dëgg la de.
Li ma la wax nii dëgg la de. Ñooñu di garder xamuñu lu ñuy garder. Ñoom ñi ñu war a garder gisuñu leen. Moo tax léegi élément déclencheur boobu la ñuy ñëw taxaw. Kooku déclenché na batterie yëpp ba pare, léegi moom dootu ci dara.
Dégg naa dëgg de.
Léegi loo fay def yow? Waxa rek, lan nga fay def?
Kan ñuy garder daal ba su tabaski moom waruñu woon a garder ko Sonko.
Déggoo ma, xam nga ñun ñii ñun dama ni chaque jour ma junj benn wax boo xam ne nit ñi duñ ci bàyyi xel. Dama ni am na ñoo xam ne dañoo am baggu tubaab yi te amuñu baggu réew mi.
D'accord.
Boo amee baggu réew mi, sa xel ak sa xalaat du la may foofu nga taxaw, nga war fa taxaw di continuer. Du dëgg?
Mais Sénégal problème bi mooy kenn ku si nekk li ngay wax moom moo la ñor, mais sa moroom ñoru la. Xam nga boo doon yëg li sa kenn ku si nekk bu doon yëg li moroomam di yëg, yaa ngi dégg. Am na ñoo xam ne ñi leen jiite duñ leen fa taxawloo.
Mais Jimbori, yow gis nga policier boobu noonu nekk ci benn oto di dénoncer quoi, ne ñoom dañu sonn. Gis nga image boobu di circuler?
Non, gis naa ko. Waa xam nga tey jii réew mi, ma wax la benn affaire. Xam nga bërki démb dañoo dab benn député Europe, duma ko, du dëgg.
Wallaay, du muy metti, muy jooy jooy yu metti.
Waa du léegi muy jooy jooy yu met. Gis nga yooyu noonu buñ xanaa am loolu léeg-léeg ñun dañuy defar ni loolu mooy defar, fekk loolu defarul. Am na loo xam ne day yàq image bi nga defaroon yow, bi suñu maam yi defaroon. Parce que tey jii booy seet, am na ñoo xam ne dañoo umpale réew mi. Exemple bi ma lay jox rek mooy am na, gis nga sénégalais ak sénégalais ak gambien. Ah, tey boo yendoondoo woon ak ñoom, ah, da ngay werante naan sénégalais la wala gambien, mais boo ko dégloo tuuti mu toog ak yow rek lu yàgg, dina waate benn sëriñ nga xam ne lii la.
Dëgg la.
Mais pour léegi identifié wu, est-ce que wax ni jullit nga doyu ci? Léegi nag jullit boo xam nga tey ni ñuy identifié wu ci man li barke diw wala barke kee, yaa ngi dégg, man parti bii laa bokk wala parti bee laa bokk, te yow mënoo fexe ba yow wane réew mi nga bokk. Gis nga yeneen nationalité yi, soo dëkkoo ñoom demal laaj ku la neex, boo xëyee suba seen hymne national la ñuy njëkk a teg, nga xam ne kii lii la. Fii réew mi ñor ñu bëri dañuy wax nii rek, yaa ngi dégg, wala ku jaaxle. Am na njiit yoo xam ne nii sax réew mi ñoru leen, ñoom dañuy waxee seen, am na si ñu bëri ci njiit yi dañuy wax nii pour défendre seeni poste, mais waxuñu pour défendre réew mi.
Dëgg la de.
Waaw, kuy wax pour défendre postam ak kuy wax pour défendre réew mi du benn. Léegi ñun tamit nag tamit dañoo war a taxaw xool kan mooy wax pour défendre réew mi, ñu déglu la. Ñiy défendre seen poste, ñu xool nan la ñuy def ba teg leen ne ñoom tamit ñu wan leen ni carrément lii nga doon wax nii waxoo ko pour défendre réew mi, da nga ko wax pour défendre sa poste mu xam. Waaw, mais ñun fulla jooju ak nan la ñuy def ba régler loolu amuñu ko, amuñu ko.
Wallaay dëgg la. Loolu de moom.
Waaw, taxaw buntu kër Sonko bi ma la wax, ñoom xamuñu kan la ñuy garder.
D'accord.
Parce que tey boo koy garder, li nga jàpp mooy ni kii seet saa bu génnee xale yi génn, du noonu. Waaw, léegi moom mi ngi ci keroog mi ngi woon ci biir kër te terewul booy yi génn. Léegi nag nañu fexe lan la ñuy def, yaa ngi dégg, ba booy yi dégg dem toog, yii yëpp paase dootul amati.
Mais Jimbori, dañoo dégg Bougane Gueye Dany mu wax ci benn cadre le fait que ñu libéré Ada Fass, wax ne dañ ko gracier. Bougane naqarlu loolu parce que nee na dafa def crime, dafa def ay njaaxum. Donc Macky Sall am na ñu mënoon a gën a gracier mooy détenu politique yi. Donc ñi ñu condamné te ñu def ay actes, ñooñu kenn waru leen gracier, mais quand même nañu gracier détenu politique yi, ñu wax seen xalaat rek ñu tëj leen.
Waa xam nga tey jii nii làmb ah. Làmb ñoom vraiment xam nga fu mu toll nii ñoom waayu nguur gi lañ quoi.
D'accord, làmb waaw.
Parce que tey xam nga Balla Gaye bu demee ba làmb jaral ko mu naan waa Casamance xaw ma ko woon, sam papa moo ko doon yóbbu, dootuma fa demati. Xam nga kooku leneen.
Ku wax loolu, Balla Gaye?
Moo ko wax, mais bu waxee loolu xam nga tey mi ngi defaral ay nit, mais mi ngi yàqal rakkam te yëgu ko.
Ah, la wax jooju ëpp na de.
Mi ngi yàqal saa kees waxa rek.
Loolu ëpp na de.
Ba billaahi man kay bi ma ko déggee dama ruus, man mooy sama mbër, mais dama ne Balla nan la mën a taxawee wax lii. Léegi nag ñooñu boo gisee loolu te bëri ci démb gis nga Sokh di werante ak Eumeu Sène naan 5 millions la ñu jox ak 20 millions la ñu jox. Bu fekkee rang bi dañuy rang pale di jël xaalis, nañ ko wax nit ñi dëkk bi yëpp dem rangi.
Dëgg la de.
Wala dafa am ñuy rang, am ñoo xam ne bokkuñu ci rang.
Ku sa tuur ñëw nga jël.
Non, problème bi mooy ñun ñi nga xam ne dañ doon toog di am ay problème, ñenn ñi di dund ay jafe-jafe. Léegi da ngay gis ni làmb bu fekkente ni dafa jege nguur, ah, pour libérer Ada Fass tamit day yomb ah.
Daa dëgg la de, mën naa am bu kenn jógee ñaan ko rek mu may la, mu may la.
Waaw, mais làmb man lu ma jaaxal mooy ñoom bi ñu jógee nguur ba tey amuñu sutura, lépp luñ leen jox weerante nañ.
Dëgg la.
Xam nga entre Boy Niang ak Eumeu Sène ak Sokh kenn mënoon na leen a bañ a dégg, mais gisoo ni ñu leen déggee, ku ci nekk di sànni sa moroom lu nekk. Yaa ngi dégg, mais waa làmb kay bu ñu demee ne nañ libéré mbërum làmb, dañ libéré ah, xam nga. Parce que amuñoo waa làmb problème, waa politiciens lañ amal problème. Kon politiciens yi yéen seen ñenn ñi nga xam ne dañ leen téye. Boo foog diw mi su ma ko bàyyee bu génnee yàqal ma, doo ko bàyyi.
Dëgg la.
Waaw, wax dëgg Yàlla, mais nii moom wax dëgg Yàlla pour man bu ma jege woon président, li ma koy njëkk a wax mooy président bàyyil ñii ñu dem. Yaa ngi dégg, te li lay jox ci président bi, booy dem Màkka, defe naa l'islam dafa ne la da ngay defar sa kër ba mu jekk, fay say bor, doog a dem, doog a am aj. Du dëgg? Mais jékki-jékki rek lem say bagage sànni sa waa kër daw ca Màkka, kooku man daf may jaaxal, wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Waxal rek.
Jimbori, fi may jeexal ak yow rek mooy li xew démb ci jumaa ji, waa ji jël paaka ñëw nar ko dëbb imam bi. Loolu itam xam naa image la yu la choqué ah.
Non, image bu garaaw la, image bu garaaw la de, parce que xam nga bu njëkk ba da ngay gis nit lu mu mës a ñeme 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 da daan ragal dem ci jàkk.
Dëgg la de.
Waxuma ak di songu imaam. Tey jii bu ñu demee ba ñime jàkk ji, ba mu ñimee fekk ku taxaw di julli imaam ñu song ko, xanaa loolu liggéeyu yonent bi ñoom ñu ngi koy politique, yenn politiciens yi ñu ngi koy màbbal te yëguñu ko.
Dëgg la de.
Xoola, dama lay wax benn affaire, est-ce que xam nga diine Sénégal julli julli rek moo ci des, xam nga loolu?
Julli rek moo ci des.
Pour man julli rek moo ci des, mais tey jii xoola asamaan si ni ngay gis nii, am na jikko boo xam ne jullit moo ko war a am. Gisoo buy taw dina fexe ba ku am ak ku amul yëpp mu tawal la.
Dëgg la de.
Ban jullit moo ko fiy def? Day seet fu muy taw ak fu mu dul taw. Wax rek ku muy waxal ak ku mu dul waxal. Gisal suuf, Yàlla bind na ko, loo ñaawle jox ko mu nëbbal la ko. Tey jii demal wax soxla sa xarit, weer na la. Waxal rek. Jullit kay fu mu toll nii bu yonent bi dellu si waatoon dana ci defaraat lu bëri. Serigne Touba bu dellu si woon dana ci defar lu bëri. Alaaji Maalik bu dellu si waatoon dana defar lu bëri. Ba pare yéen ku comprendre kaa ma wax la dara, xoola suñu kilifa diine yi ñuy wax nii. Tey jii booy xayma ay ñoom Cheikh Tidiane Serif, Abdou Khadir Jeyli, ñooñu ñoo jiitu ñoom Serigne Touba. Mais tey jii foo dem Serigne Touba lañ lay wax, Alaaji Maalik wax la ñu mujjee ñi. Yow gis nga lool.
Dëgg la.
Est-ce que ñële bind ñu woon téere? Te tey jii koo xam téere Serigne Touba la lay wax wala téere Alaaji Malik wala nangam nangam. Kon génération boobu ñoom ñoo ñëw defar diine, defar réew mi. Du dëgg? Te tey ñu ngi leen di saaga, nit ñi toog di leen seetaan.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Waxal rek. Non, foofu ngay xoolee xam ne dinañ dem ba jàpp jullit wala jàpp ab sëriñ tëral ko rendi ko. Fii dina fi am bu ñu bàyyiwul yii ñuy def, yëfi àdduna yii ñu topp. Ba pare dañoo war a régler waat dëkk bi bu baax, kenn ku si nekk xam liñ lay doyee ak li tax ñu wut la, parce que lu waaye doon nit a ko ko def. Mais yow da ngay gis ko xam ne ñun ñoo ko fal ba pare mu wëlbati ko mel ni moom moo ñu fal.
Dëgg la.
Buur ak nit ñi, kan moo jiitu?
Nit ñi.
Nit ñi jiitu buur, mais fii buur moo jiitu nit.
Dëgg la.
Mais yow da nga judd rek nekk buur, est-ce que mun na nekk? Waxal rek. Képp koo gis da ngay jóge ci baadoola dem ci buur, te di nga jógewaat ci buur dellu ci baadoola ak ku mu toon nag.
En tout cas ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax, Jimbori, vraiment. Intervention bi am na solo.
Gërëm naa leen. Gërëm naa leen, gërëm Davida.
Jërëjëf.
Kontaan baax grand.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Jërëjëf, merci beaucoup Jimbori.
Jërëjëf.
Gërëm nañ ko ci intervention bi, macha Allah. Moom itam ñu jëlaat beneen téléspectateur. Allo, salaamaaleykum. Allo, allo, salaamaaleykum. Ku baax, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.